Salaamaaleykum, salaamaaleykum yéen mbokki internet yi, nuyu naa leen, sant naa leen, gërëm naa leen. Kon daal ñu fas yéene dikkaat ak yéen seen revue de presse bu njëkk si journée tey bi di àjjuma, nekk tombek la 5 août. Kon daal moo ngi noonu, ginnaaw bu ñu leen sante gërëm leen, ñu fas yéene dikkaat ak yéen seen revue de presse bu njëkk si journée tey bi di àjjuma le 5 août avec la chaîne bi di 100% Leer Sportif. Kon daal moo ngi noonu, Marc Cucurella officiellement nekk na sooru Chelsea, jee ko na fële sa diwaanu Brighton, dem na fële sa diwaanu Chelsea. Kon daal loolu officiel na, Marc Cucurella 62 millions d'euros la ko Chelsea jëndee fële sa diwaanu Brighton, moom doomu espagnol bi. Kon daal jee ko na fële sa diwaanu Brighton. Moom mi nag di Marc Cucurella nekk na koo xam daal ko football am si moom yaakaar la. Kon daal Cucurella jee ko na sa diwaanu Brighton, dem na fële sa diwaanu Chelsea officiellement. Ba léegi moo ngi noonu, ñu wéyal xibaar yi. Concurrence bu saf sàpp nar na am foofu sa diwaanu Ligue 1 France football diggante Lacazette ak Kylian Mbappé ak Dimitri Payet. Maanaam daal xëccoo bu saf sàpp nar naa dox si diggante Lacazette ak ki nga xamante ni daal moom mooy Kylian Mbappé ak ki nga xamante ni moom mooy Dimitri Payet foofu sa Ligue 1 France football. Concurrence bu saf sàpp nar naa dox si ñetti ndaanaan yoolu. Kon daal loolu lu leer la begg ca naañi ja. Leneen lu leer begg ca naañi ja, Anthony Martial dafa blessé, moom doomu France bi, ginnaaw ba nga xam daal dinay amal pré-saison bu baax avec la Erik ten Hag. Ba tax na kat moom mi nekk na coup bu saf pour Erik ten Hag. Moom mi di Anthony Martial dafa blessé, doomu France bi. Kon daal officiellement dafa blessé, waaye nag dañ leen toppal ñaata suur la war a toog, wala ñaata fan, wala ñaata weer, waaye daal dafa blessé moom mi di Anthony Martial. Moo ngi noonu. Ba léegi ñu wéyal xibaar yi, doomu Portugal bi, ginnaaw bu mu signé foofu sa diwaanu Paris, jee ko fa sa Lille, moom mi di Renato Sanches daal dinay sol maillot Lille 90 match, daal di fay dugal juróom benn bi, 10 passe décisif def na ko si maillot Lille, daal di fay jël ñaari coupe. Officiellement nekk na sooru Paris. Moom mi di Renato Sanches daal dinay football 90 match si maillot Lille, ancien club boobu, juróom benn bi, 10 passe décisif, ñaari coupe jël na ko si maillot Lille. Officiellement doomu Portugal bi am na 24 ans, di 24 at. Jee ko na ca Lille, dem na ca club capital boobu di France, wala kon club capital bu France boobu di Paris. Officiellement juin 2027 lay contrat am jeex. Moo ngi noonu, Azpilicueta kon daal day wéy di des ci Chelsea. Moom nag ñëwoon na fa sa atum 2012 foofu sa Chelsea, 474 match football na ko si mooy Chelsea, 17 bi, 55 passes décisives, 9 coupe jël na ko si mooy Chelsea, moom capitaine Blues bi. Kon daal officiellement day wéy di des si biir Chelsea ginnaaw ba nga xam daal Barça bëggoon na ko. Moom nag am na 32 at, moom doomu espagnol bi. Kon daal officiellement day wéy di desandiku foofu sa diwaanu Chelsea ba juin 2024, maanaam daal diiru 2 at. Moom doomu espagnol bi di Azpilicueta, ginnaaw ba nga xam daal Barça bëggoon na ko, kon daal officiellement Barcelone mën naa génne xelam si Azpilicueta. Moo ngi noonu. Ba léegi ñëweel xibaar yi, Gavi daal dafay féete li nga xam daal mooy 18 ans, ginnaaw ba nga xam daal démb la am li nu mel, moom mi di Gavi, wala sax tey jii. Kon daal Gavi am na 18 ans, ba tax na sax lii daal dina ko may mu mën a prolonger contrat professionnellement ak club bi di Barcelona. Moom nag amoon na 17 ans, loolu nag defoon na gàllankoor ngir mu daal di mën a prolonger ak Barça contrat professionnellement. Waaye nag li mu am 18 ans, loolu nag dina ko mën a jàppale mu daal di mën a prolonger contrat automatiquement ak ki nga xamante ni daal moom mooy Barcelona. Kon daal Gavi daf lan feetoo 18 ans, waaye kat ñoo ngi koy wax happy birthday to you, dundal ak jàmm yow mi di Gavi. Mu ngi noonu officiellement. Ba léegi ñu wéyal xibaar yi, Robert Lewandowski kon daal moo fas yéene sol numéro 9 bu Barça bi, moom mi di Robert Lewandowski. Kon daal loolu lu leer la begg ca naañi ja. Ginnaaw ba nga xam ne daal doomu Pologne bi tey ji ñoo ngi leen koy présenté foofu sa Camp Nou, si stade bi gën a rëy si àddina bi, foofu mooy Camp Nou. 99 354 place lay jël, maanaam daal 99 354 place lay jël moom mi di Camp Nou. Kon daal officiellement Lewandowski mooy sol numéro 9 bu Barcelone bi, ginnaaw ba nga xam daal loolu leer na begg ca naañi ja. Moo ngi noonu. Kon daal ba léegi ñu wel xibaar yi, Alex Telles mi daal officiellement dem na fële sa diwaanu FC Sevilla. Moom nag moo fas yéene sol dossard numéro 3 bi, moom mi di Alex Telles. Daal Manchester United moo ko abal FC Sevilla, waaye nag abal gi amul ànd ak option d'achat. Su demee ba diiru prêt bi jeex, kii di Sevilla daf koy yëkkitaat joxaat ko Manchester United, moom mi di doomu brésilien bi am 29 ans. Kon daal Alex Telles officiellement, Alex Telles daal officiellement jee ko na fële sa diwaanu FC Sevilla, dem na, wala kon jee ko na fële sa diwaan Angleterre, dem na sa Espagne foofu sa club bii di FC Sevilla. Moo ngi noonu. Ba léegi ñu wel xibaar yi, bu ñu sukkandikoo si Mundo Deportivo, moom mi di Chelsea kat dafa bëggoon Aubameyang, waaye kat Aubameyang daal li mu pare lenn kese la, mooy daal di des foofu sa diwaanu Barcelona. Ginnaaw ba nga xam daal moom mi di Pierre-Emerick Aubameyang sax pare na pour daal di amal concurrence bu dox si diggante moom Robert Lewandowski. Kon daal Sport daal nee na, wala kon Mundo Deportivo nee na Chelsea bëggoon na Aubameyang, waaye kat Aubameyang daal parewul benn yoon ngir daal di génn foofu sa Barcelona. Moo ngi noonu. Ba léegi ñu wel xibaar yi, Fabregas xamaloon na waa Barça daal na leen nu ngeen mëntukaa def ba jënd Tchouaméni daal def leen ko, parce que daal Tchouaméni nekk na koo xam daal football am si moom yaakaar la, te jot naa football ak moom 200, nekk na koo xam daal football am si moom yaakaar la. Ba tax na daal lu ngeen mëntukaa def, daf leen pexe ba daal di koy jënd, moom ancien joueur Barça bi di Fabregas.
Moo waxoon waa Barça lii, waaye kat à la fin Real de Madrid la mujjee, moom mi di Aurélien Tchouaméni, moom doomu France bi. Kon daal loolu lu leer la begg ca naañi. Mbokk yi, ba tey ñu wel xibaar yi. Joueurs yi daal may waaji lim ñoo nekk joueurs yi gën a seer si histoire football. Neymar de Junior moo gën a seer, nekk sa bopp ba, 222 millions la ko pare jëndee fële sa Barcelona. Kylian Mbappé, 180 millions d'euros la ko pare jëndoon fële sa Monaco. João Félix, 127 2 millions d'euros la ko Atlético Madrid jëndoon fële sa Benfica. Kii di Philippe Coutinho, 120 millions d'euros la ko Barça jëndoon fële sa Liverpool. Antoine Griezmann, 120 millions d'euros la ko Barça jëndoon fële sa Atlético Madrid. Kon daal joueurs yi daal ñoo nekk joueurs yi gën a seer, ku nekk sa bopp kenn kese la di Neymar de Junior, 222 millions d'euros la ko Barça jëndoon fële sa Paris. Maanaam daal 222 millions la ko Barça jëndoon, wala kon la ko Paris jëndoon fële sa Barça. Kon daal Neymar daal moo gën a seer si histoire football moom daal. Loolu lu leer la begg ca naañi ja. Leneen lu leer begg ca nañi ja, Gavi moom mi avant mi ñëw si équipe aw Barça ba, Manchester City moo ngi leen def ay pexe ngir daal di koy mën a jënd. Waaye kat Crivellé daal nekkoon ancien joueur bu Barça bi nga xam daal jamono jol moo doon tàggat kii di Gavi foofu si équipe B bu Barça ba, moom daal moo xamaloon Gavi daal na ko bul déglu benn offre bu jee ko si beneen club, parce que moom mi daal di Crivellé daal jàppoon na ne, xamoon na ne daal kii di Gavi à la fin daal day mujj doon joueur bu mag a mag. Moom mi di Crivellé daal nekkoon ancien coach bu Barça jamono joolu nga xam daal ba Gavi moo ngi woon si équipe B bi, Manchester City defaloon teg ay pexe ngir daal di mën a jot si Gavi. Waaye kat Crivellé moom daal moo xamal Gavi daal na ko bul déglu benn offre, restel fii si Barcelona. Kon daal moo ngi noonu. Ba tey bu ñu sukkandikoo si sport daal, nee na moom mi di Alessandro Balde, bu fekkante ni Marc Alonso ñëwul, moom kat mooy fas yéene nekk remplaçant foofu sa diwaanu latéral bu Barcelona, sa latéral gauche ba, moom mi di Alessandro Balde. Journal bi di sport daal nee na bu fekkante ni ki nga xamante ni daal moom mooy Marc Alonso ñëwul foofu sa diwaanu FC Barcelona, moom mi di Alessandro Balde mooy nekk remplaçant wu Jordi Alba. Moo ngi noonu. Ba léegi ñëwal xibaar yi. Kon daal officiellement Riqui Puig daal nekk na joueur Galaxy foofu sa diwaanu États-Unis ba juin 2025, am na 22 ans. Moom mi di Riqui Puig nag football na sa Barcelona 56 match, daal di def 2 buts, 3 passes décisives. Officiellement nekk na joueur Galaxy foofu sa diwaanu États-Unis. Moom nag am na 22 ans, di 22 at. Moom mi di Riqui Puig, donte nekk na ko football am si moom yaakaar, waaye kat officiellement dem na fële sa diwaanu États-Unis, moom mi di Riqui Puig si club bi di Galaxy ba juin 2025. Kon daal loolu lu leer la begg ca nañi ja. Moo ngi noonu. Ba léegi ñu wéyal xibaar yi. Mourinho yëkkati na ay kàddu jëmale ko si Benzema. Nee na daal bépp neuf bu mu tàggat, moom mi di Mourinho daal nee na Benzema du moromu gaay yi daal. Moom mi di Mourinho daal nee na bépp équipe boo xam daal jaar na fa fekk fa am neuf, neuf boobu daal Benzema moo la man daal. Moom mi di Mourinho daal mu yëkkati yooyu kàddu, nee na daal bépp neuf bu mu tàggat daal, caractère bi Benzema yor daal amul kenn ko xam daal yor na ko si neuf yi mu tàggat. Moom mi di José Mourinho moo yëkkati yooyu kàddu jëmale ko si Karim Moustapha Benzema, doomu France bi. Moo ngi noonu. Ba léegi ñu wéyal xibaar yi. Dafay resté su fekkente ni kat prolongé na, wala kon su fekkente ni performance am moo ngi wéy di continuer, moom mi di Luka Modric. Su naa bi daal nee na bu fekkente ni performance bi mu wane daal moo ngi wéy di continuer, moom mi di Luka Modric kat Real de Madrid dina ko prolongé contrat bu contrat am jeexee. Su naa bi daal nee na performance bi nga xam daal moo ngi koy wane, donte am na 36 ans, di 36 at, waaye kat performance bi mu wane moom mi di Luka Modric actuellement ni su ko wàccul, bu contrat am jeexee dina prolongé contrat am ak ki nga xamante ni moom mooy Real de Madrid. Kon daal loolu lu leer la begg ca naa ñi jëm. Ginnaaw ba nga xam daal malgré que am na 36 ans, waaye kat dafa mel ni xale bu door a juddoo. Kon daal loolu lu leer la begg ca naa ñi jëm. Leneen lu leer begg ca naa ñi jëm, Ismaïla dem na signé fa li nga xam daal moom mooy diwaanu Nice, foofu sa diwaanu Ligue 1 France football. Moom doomu brésilien bi am na 32 ans, moom nag ab défenseur la. Kon daal Ismaïla dem na signé fële sa diwaanu Nice. Kon daal Nice ba léegi moo ngi wéy di renforcer, ginnaaw ba nga xam daal moom mi di Nice jan na Aaron Ramsey, waaye nag tegaan na fa ki nga xamante ni moom mooy Ismaïla. Moom mi di Ismaïla nag doomu brésilien, am na 32 ans. Kon daal officiellement dem na signé fële sa diwaanu Nice, ginnaaw ba nga xam daal moom mi di Ismaïla am na 32 ans, ab défenseur la. Kon daal officiellement Nice jënd na ko. Kon daal mbokk yi, xibaar yi foofu la buuree. Seen première vidéo moo nekkoon si vidéo bi si journée tay bi. Maam daal seen vidéo bu njëkk moo nekkoon nii si seen vidéo bu njëkk daal moo nekk nii si journée tay bi, nekk la 5 août di ajuma. Kon daal ñu ngi leen di ñaan ngeen woy di abonné suñu chaîne YouTube bi di 100% Leral Sport TV. Mbokk mi, yow mu bëgg am suñu chaîne, demal YouTube, soo demee nga daal di bind 100% Leral Sport TV, ñeen di la ko nga abonné. Kon daal partagé leen, aimé leen, like leen. Waaye daal léegi léegi ñi dikkaat ak yéen seen ñaareelu vidéo lu ñeel journée tey bi di le 5 août di ajuma. Jaa ngeen jëf, léegi léegi ak deuxième vidéo bi. Jàmm si yéen.